Ñëpp. Léegi bàyyi ma tegaat ko, ma tontu ko benn par benn.
Sa sëriñ ba dugg na aljana, fa mu toll ca maqaama mënoo faa hegg. Ba ne an sama taalibe diw, ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljana day, waaye ma ngi ca kale ca, ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñi rappel mbooleem Tijaan yi ci turu Seex na Ahmada Tijaan, ñi fekk ko ca place bu kawe ba. Ñi rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñi fekk ko ca place ba. Ñi rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Seex Abdul Qadir Jeylaani sultaanul awliya, ñi fekk ko ca place booba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam.
Ñu déglu mbokk mi tuuti. Léegi Hady Niass moo wax lii. Ah, Hady Niass, borom xam-xam bu mag bi bu nekk télé Walfadjri di def tafsir, moom moo wax lii. Moom nee na taalibe bi day dugg aljana ba pare. Moom waxam nee na taalibe bi dugg nañ ba pare. Léegi ku nekk day laaj taalibeem. Cheikh Tidiane ne ana samay taalibe? Ñu ne ko ah, sa taalibe mu ngi fii de, waaye fa mu nekk ca place ca biir aljana dafa suufee, dafa suufee. Léegi Cheikh mu ne indi leen ko, na ñëw ma yëkkati ko, maanaam na ñëw ma yëkkati place am ci aljana. Comme que fu mu nekk dafa suuse, dafa suufe, bàyyil ma yëkkati place am, ma yóbbu ko ci aljana. Sëriñ Tuubaa moom it xool murit bi ne ana murit bi, ne mu ngi fee, ne na ñëw man it ma yëkkati place am, ma gën koo yëkkati yóbbu ko ca kaw aljanna quoi. Bu ñu paree nag ñu dem ca nag ka gën a mag ki muy Abdul Qadir al Jeylaani, parce que Sëñ Touba dafa lu ñuy waxee dafa jébbaloo ci Abdul Qadir Jeylaani, ne Cheikh Tidiane aussi moom it dafa jëloon wirdu ci Abdul Qadir al Jeylaani, comme ñoom nu ñu koy waxee quoi. Nu ma bëgg di xóotal parce que damay sóoraale ñu may déglu quoi, parce que xam naa ñu may déglu ñu ëpp peut-être demeewul noonu, ba du ma bëgg léegi dugg ci ay xam-xam di xóotal, damay wax li nga xam ne day général ñëpp. Gis Medoune muy live sama beneen téléphone. Léegi Hady Niass laa la mu bëgg a tegal, ah, ngeen déglu wax yu rëy yi mu wax pour yéen ñi nga xamante ni bon yéen nekk fi naan Hady boroom xam-xam la quoi. Bu fekkee Medoune muy live, nee leen ko mu arrêté quoi ba ma pare, parce que tamit mënuñu live ci benn ñaari live ci benn page comme ça. Non, nee leen ko na non mais attends. Ok, léegi ñu déglu Hady Niass ah.
Darajaay sëriñ, sa sëriñ ba dugg, ñu fekk ko ca place ba. Ñi rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanul awliya, ñi fekk ko ca place ba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam. Sa sëriñ ba dugg na aljana, fa mu toll ca maqaama mënoo faa hegg. Ba ne an sama taalibe diw, ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljana day, waaye ma ngi ca kale ca, ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñi rappel mbooleem Tijaan yi ci turu Seex na Ahmada Tijaan, ñi fekk ko ca place bu kawe ba. Ñi rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñi fekk ko ca place ba. Ñi rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Seex Abdul Qadir Jeylaani sultaanul awliya, ñi fekk ko ca place ba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam.
Gars yi, est-ce que affaire bi leer na? Dégg ngeen bu baax ah? Est-ce que audio bi leer na?
Ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljaana day, waaye ma ngi ca.
Audio bi leer na ah? Su leeruma kiiwaat ko parce que portable bi kii bi dafa faible quoi, son bi. Léegi dégg leen Hady Niass. Hady Niass nee na sëriñ mooy dugal nit aljanna quoi. Non si Sëriñ Touba, gars yi nee nañ muy live ah, gars yi nee nañ Medoune muy live quoi. Yeah, parce que kii bi dafa faible quoi. Léegi dégluwaat leen, Hady Niass mooy wax ah.
Qiyaame dana ci am ñoo xam ne Yàlla ngi leen di yéege ci seen darajaay sëriñ. Sa sëriñ ba dugg na aljana, fa mu toll ca maqaama mënoo faa hegg. Ba ne an sama taalibe diw, ni mu sonnee ci man.
Te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljaana day, waaye ma ngi ca kale ca, ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñu rappel mbooleem Tijaan yi ci turu Seex na Ahmada Tijaan, ñu fekk ko ca place bu kawe ba. Ñu rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñu fekk ko ca place ba. Ñu rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Sultaanul Awliya, ñu fekk ko ca place ba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam.
Ok, déglu ngeen Hady Niass. Ah, nee na nekk jullit bénéfice la, waaye nekk jullit bokk ci tarixa moo gën a nekk bénéfice. Nee na ndax keroog àllaaxira bu nit ñëpp taxawee, Cheikh Tidiane moom day for ay taalibeem yóbbu, Serigne Touba day far mbooleemi murit yóbbu. Waaw, ok, Khady Gueye, waaw, merci. Nee na Médoune arrêté na. Hady Niass mooy wax li. Ah, Hady Niass, xaaral ma tegaat ko.
Xiyaame dana ci am ñoo xam ne Yàlla ngi leen di yéege ci seen darajaay sëriñ. Sa sëriñ ba dugg na aljana, fa mu toll ca maqaama mënoo faa hegg. Ba ne an sama taalibe diw ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljana day, waaye ma ngi ca kale ca, ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñu rappel mbooleem Tijaan yi ci turu Seex na Ahmada Tijaan, ñu fekk ko ca place bu kawe ba. Ñu rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñu fekk ko ca place ba. Ñu rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Sultaanul Awliya, ñu fekk ko ca place ba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam.
Ok mbokk, dégg ngeen, ah, kii Hady Niass la, ah, ki ngeen di wax ni moom mooy boroom xam-xam bi, ki ngeen di wax ni moom mooy fatwaakat bu mag bi, ki ngeen di wax ni moom du suñu moroom ci xam-xam, mun nañoo lem. Hady Niass moo wax nii, nee na keroog yowmal qiyaama, nee na kenn ku ne da ngay roñ say taalibe. Nee na Cheikh Tidiane day taxaw xool taalibe yi, ñu ne ko ah, taalibe mu ngi fi de, waaye mu ngi fa suufee suufee suufee. Nee na Serigne Touba, Serigne Cheikh Tidiane jël yóbbu. Nee na murid yi aussi, Serigne Touba day xool taalibeem yi nga xam ne ñoo ngi nekk fu gën a suufee suufee suufee, mu yëkkati ko jël yóbbu. Mu ne bu ñu paree nag ñu daal di dem ci Cheikh Abdul Qadir Al Jeylaani. Kooku mooy non gars yi, dégluwaat leen parce que lu amul seede baaxul quoi.
Xiyaame dana ci am ñoo xam ne Yàlla ngi leen di yéege ci seen darajaay sëriñ. Sa sëriñ ba dugg na aljana, fa mu toll ca maqaama mënoo faa hegg. Ba ne an sama taalibe diw ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljana day, waaye ma ngi ca kale ca, ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñu rappel mbooleem Tijaan yi ci turu Seex na Ahmada Tijaan, ñu fekk ko ca place bu kawe ba. Ñu rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñu fekk ko ca place ba. Ñu rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Sultaanul Awliya, ñu fekk ko ca place ba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam.
Léegi gars yi, man damay bàyyi ngeen commentaire loo leen wax ji, loo leen si jàngat. Gars yi, noo leen gisee waxu Hady Niass bi? Bii moom yéen laay bàyyi ngeen tontu ko quoi. Waxu Hady Niass bi, loo leen ci xalaat? Aliou Sow nee na ci tasawuf. Abdou Karim Bousso nee na xamuñu la gravité du jour dernier rek. Non, c'est vrai, c'est vrai. Serigne Touba nee na ay fen kese la. Ibrahima Thiaw nee na du dëgg. Xaadim Gueye nee na waxi dof. La nub ancien nee na nee ko day nangam. Balla Diallo bëgg lu neex ay nit rek. El Hadj Marega, pas de fondement, droit de résistance, xale buy doog a far ijji sax waru ko gëm. C'est vrai.
Borom bind chinois yi nee na kii moom ndax naam, kii moo nee na moo dàq wax lu dul dëgg ci monde bi. Cheikh Ñaa nee na Hady Niass mooy Serigne Sam rek. Waaw, li ñuy yàq Firawna yàq ko. Linguère nee na le plus grand dévieur du Sénégal. Kara Diop, lii xaw dof la, waxu dof la. Abba Wali dëgër fit. Serigne Touba ay vrai kiiwu murit. Fatima Diallo, bu dee lu mu wax dëgg la, loolu kenn kon lu dugal saxaaba yi aljanna dëgg la de. Ah, Fatima Diallo, macha Allah, inspiration bi am na solo. Mu ne comme Serigne Sam. Lamine Ndeene nee na waxul dëgg. Amadou Khady nee na day nangam, waaw, wax lu dul dëgg. Jaxite Gibson nee na ak a neexoon 300 ans avant, pas de tarixa, ok, on pratiquait l'islam authentique, ok, non, ok, nos ancêtres ont pratiqué l'islam authentique, véridique, sans division, vrai sunna. Dëgg la. Moustapha Diop nee na il a raison de, suñu toppee seen sëriñ yi, fi ñuy nekk la ñuy nekk, même si je ne pense pas que aljanna la. Waaw, loolu dëgg la. Ku nekk almaru ala diini xalili, loolu lay ndo salaa sala wax, nit ku ne ak sa diine ki nga sopp. Moussa Kaba nee na Ñasa Kande, Ñas Kande, Ñasa Kande sos. Mamadou Loum nee na waxu dof. Ok. American Saliou nee na ay layam layam la. Abdou Nia nee na Hady Niass li mu wax mooy ku nekk jullit te amoo tarixa wala sëriñ, sa jullit matul. Waaw, loolu la Hady Niass wax, c'est vrai. Souleymane Jules nee na business religieuse ba am doole, c'est vrai Souleymane. Tafa Mbaye nee na ay waxu campagne la, c'est vrai. Limu Sow nee na ay dóor la. Fipp soppi réew mi nee na yàlla na Yàlla sàmm, jazakallah xeyran. Kara Diop nee na cey diine tasawuf. Amadou Tage nee na lii du juum de, bëgg lu neex nit ñi rek la. Loolu laa jàpp man, loolu laa jàpp, dama jàpp ni moo ko tey quoi. Medou Dioum nee na du dëgg. Saliou Seck nee na waa sunna xaar Muhammad. Allahu akbar, allahu akbar. Saliou Seck, non, macha Allah, waa sunna xaar Muhammad, loolay dëgg. Thiaw maam Thiaw nee na fen rek lay def. Idi Ñas jégale ma ci jaar mos jaaraat. Mamor Fall nee na ana ferne yi si alxur, ana firnde yi si alxuraan sunna. Amadou Tage, jërëjëf oustaz, yàlla yàlla sàmm, amin. Yow yaa xaaral, kii moom day saaga quoi. Serigne Touba nee na bu leen yërëm wax ji, un loup à peau. Linguère nee na un loup à peau dañoo réalité tasawuf, wax bi c'est faux. Galas Golden nee na wax bi c'est faux. Lamine Seydi nee na lii dafa metti, jàpp ci comme ay xar, amul alxuraan, amul sunna. Gis nga de. El Hadj Marega nee na tout parole qui ne concerne pas le Coran et les hadiths, pas la peine de débattre, c'est vrai. Roqay Sané nee na ñii xamuñu tarixa, nu ñuy def ba dugg aljanna. Moussa nee na Adi c'est un nulard. Ok, am na ñoo xam dañuy ñëwaat. Fipp réew mi mooy Medoune Diop. Waaw Medoune, yow gars yi bàyyil décoller, dégg naa yaa ngi live, da ngay tipse quoi. Tafa Mbaye nee na merci. Ok, léegi maa leen di ziar yi ñëpp ci kii bi quoi. Des fois damay bëgg ngeen di participer, ma xam ni bon yéen a ngi bàyyi xel kii quoi. Jazakumullah xeyran yéen ñëpp. Léegi bàyyi ma tegaat ko, ma tontu ko benn par benn.
Sa sëriñ ba dugg na aljana, fa mu toll ca maqaama mënoo faa hegg. Ba ne an sama taalibe diw ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii. Ñu ne mi ngi aljana day, waaye ma ngi ca kale ca, ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñi rappel mbooleem tiijaan yi ci turu Seex na Ahmada Tijaan, ñi fekk ko ca place bu kawe ba. Ñi rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, ñi fekk ko ca place ba. Ñi rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanul awliya, ñi fekk ko ca place ba. Moo tax nekk jullit bénéfice la, waaye bénéfice yi mooy nekk jullit ba pare tënku ci ko xam.
Ñu déglu mbokk mi tuuti.
Lii moom ay waxu dof la, dof mooy tànn soskat.
Léegi Hady Niass moo wax lii. Ah, Hady Niass, borom xam-xam bu mag bi bu nekk télé Walfadjri di def tafsir, moom moo wax lii. Moom nee na taalibe bi day dugg aljana ba pare. Moom waxam nee na taalibe bi dugg nañ ba pare. Léegi ku nekk day laaj taalibeem. Cheikh Tidiane ne: "Ana samay taalibe?" Ñu ne ko: "Ah, sa taalibe mu ngi fii de, waaye fa mu nekk ca place ca biir aljana dafa suufee, dafa suufee." Léegi Cheikh mu ne: "Indi leen ko, na ñëw ma yëkkati ko, maanaam na ñëw ma yëkkati place am ci aljana. Comme que fu mu nekk dafa suufe, dafa suufe, bàyyil ma yëkkati place am, ma yóbbu ko ci aljanna." Serigne Touba moom it xool murit bi ne: "Ana murit bi?" Ne mu ngi fee. Ne na ñëw, man it ma yëkkati place am, ma gën koo yëkkati, yóbbu ko ci kaw aljanna quoi. Bu ñu paree nag ñu dem ca nag ka gën a mag ki muy Abdul Qadir al Jeylaani, parce que Sëñ Touba dafa lu ñuy waxee dafa jébbaloo ci Abdul Qadir Jeylaani, ne Cheikh Tidiane aussi moom it dafa jëloon wirdu ci Abdul Qadir al Jeylaani, comme ñoom nu ñu koy waxee quoi. Du ma bëgg di xóotal parce que damay sóoraale ñu may déglu quoi, parce que xam naa ñu may déglu ñu ëpp peut-être demeewul noonu. Ma du ma bëgg léegi dugg ci ay xam-xam di xóotal, damay wax li nga xam ne day général, ñëpp comprendre ko. Léegi da ngeen di jàngat Hady Niass. Xam nga wax ji tey lu tax ñuy génnee lii tey, su ma ko génnewul woon am na ñoo xam ne duñ ma gëm, dañ naan damay sosal Hady Niass. Hady Niass mooy Gana Messere bu Tijaan yi. Jël leen règle boobu. Hady Niass mooy Gana Messere bu Tijaan yi, te Hady moo gën a garaaw sax Gana Messere. Xam nga lu tax? Parce que Gana Messere léeg-léeg lu muy wax day dem ci sëriñ bi de, naan sëriñ bi nee na, te boo demee da nga ko fay fekk. Mais Hady Niass léeg-léeg day wax benn affaire boo xam ni doo dégg kenn ku ko mus a wax, mu wóor na ni kii fa mu toog la toog créé ko. Comme wax jii nii, comme wax ji da lay wóor ni Hady fa mu toog, Hady Niass fa mu toog la toog créé wax ji. Du wax joo xamante ni sax dégg na sax Iblis di ko wax. Moom moo toog inspiré ko, toog wax ko. Moom moo ko inspiré. Lii nii da koo inspiré parce que xam na ni jotaay ba mu nekkoon peut-être am na ay taalibe, am na ay tijaan wala am na ay murit, am na benn intérêt boo xam ni tax na mu wax ko. Xam nga dafa bëggoon gars yi jox dóor ko, jox ko, sol ko, xaw ma lan la bëggoon. Mais lii moom création am la, moom moo ko créé, amul fenn fu mu ko jëlee. Loolu moo tax Hady Niass garaaw. Te ñaar lu tax Hady Niass garaaw mooy Hady Niass ñëpp dañ jàpp ni boroom xam-xam la. Tey boo tegoon Gana teg Hady Niass naan non, Hady du moroomu Gana. Parce que temps yee xam nga gars yi, temps yee ba ma commencé di xas Gana, benn mbokk daf ma expliqué quoi, ne ma damaa gis ni benn mbokk yor chaîne am quoi, da doon jàllale sama live fi, mu ne dama gis ni bi ngay laal murit, tijaan yëpp doon génn naan macha Allah di kii, mais ba ma laalee Hady rek, même tijaan yi ñoo commencé di ma sànni xeer quoi, def ay contre attaque daal: "Yow Oustaz Alpha, waaye yow gëmoo dara, waaye yow doo dara, yow nangam", commencé quoi. Léegi li ma la bëgg a woon ne mooy tasawuf. Tasawuf nga, tasawuf mooy ki nga xam ne tënkuwul ci alxuraan sunna, lu mu tënk mooy ci ay baati nag, ci ay yëg-yëg, ay ci lu la neex wax. Gis nga ñooñu, ñoom ñëpp ñoo bokk benn source. Source bi mooy lan? Mooy da ngay wax lu la neex ci diine sans preuve. Lii mooy tasawuf. Da ngay wax lu la neex ci diine sans preuve. Fatima Diallo wax na lu am solo. Léegi saxaaba yi ñoom ci ban tariixa la ñu tënku? Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali, waa ñoom ban tariixa la ñu tënkoon? Ndax amoon nañ tariixa? Moom nee na moom nit il faut mu tënku ci tariixa parce que jullit bénéfice la, mais tënku ci tariixa da lay yokk. Moo tax nit mënul ñàkk tënku ci tariixa. Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali, Talha, Zubair, Abu Ubayda, Saad ibn Abi Waqas, Abdurahman ibn Awf, Abdullah ibn Abbas, Bilal, Muawiya, ñeneen ak ñeneen, ci kan lañ tënku ñoom? Ban tariixa lañ nekkoon? Léegi saxaaba yi sori na, wàccal, wàccal. Imaam Malik bi ñu tënku ci ngiram, Hady Niass nañu wax ban tariixa la nekkoon. Tariixa dafa bokk ci lu Yàlla ŋàññi. Tariixa dafa bokk ci lu Yàlla ŋàññi. Yàlla nee na: "Wa anna haada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili." Yàlla nee na yonente bi neel benn yoon laa yor, muy islaam, muy alquran ak sunna, na ngeen ko topp, bu leen topp tariixa yi. Boo leen ko defee dina leen tàqale ci yoon bu jub bi. Li alquran la. Comme alquran dafa ŋàññi tariixa, alquran dafa ŋàññi ay pàcc-pàcc ci lislaam, dafa ŋàññi ay tariixa. Mu ne: "Wa anna haza siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabili."
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy firi xadis bi, ba muy firi aaya bi bokk, dafa ne aaya bi, Ibnu Mas'ud ba mu ko laajee, dafa rëdd benn rëdd bu jub xocc. Mu ne ko rëdd bii mooy siraatul mustaqim, mooy alquran ak sunna. Mu rëdd yeneen rëdd ci droite am yu sew ak yeneen rëdd ci gauche am yu sew. Mu ne rëdd yi sew yi nekk ci droite, rëdd yi gauche yi sew yi nekk à gauche bokk, mu ne mooy tarixa yi, mooy yoonu seytaane yi. Yoon bu nekk, mu ne tarixa bu nekk am na seytaane bu nekk ca bopp ba bu ci woote. Moo tax bépp tarixa boo gis rek, ka nekk ca bopp ba, boo xoolee, seytaane mooy ñëw ci noppam di wax. Xam naa ni tijaan yi nañu mereti, mais tarixa tijaan nan la ñëwee? Ka nekk ca bopp ba lan la? Dafa xëy rek na yonente bi moo ne cëpp ci biir bàmmeelam, ñëw fekk ma fa ma nekk, jox ma wirdu salaatul faatih. Dafa ne yaqazatan laa manaama. Déglu leen wax ji. Dafa ne yonente bi dafa jóge ci biir bàmmeelam, yonente bi moo jóge ci biir bàmmeelam, dox dox ñëw ba ci man Cheikh Tidiane, mu jox ma wirdu salaatul faatih. Mu ne ma wirdu bii soo ko defee benn yoon moo gën nga jàng alquran, wala day tolloog nga jàng alquran 6000 fois. Mu ne ko wird bi soo ko defee moo gën bépp sàbbaal bu ñu sàbbaal Yàlla ci kawnu gi. Mu ne ko wird bi de soo ko defee mun nga def lu la neex ci bàkkaar. Wird bi soo ko defee defal lu la neex ci bàkkaar, dara du la ci fekk. Cheikh Tidiane moo wax lii ci Jawaahirul Maani. Nee na yonente bi moo jógee bàmmeelam cëpp rek ñëw ci moom direct jox ko. Te alquran wax ni wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasuun. Yàlla nee na ku dee dootoo dekki, barsax ngay des ba keroog yawmul qiyaam. Yonente beeg ñëpp a si yam. Léegi tarix Tijaan, xool lu mu fondé woo. Cheikh Tidiane ñaar mooy am, mooy cheikh ñaar moo mën a nekk. Imma ab seytaane moo ñëw ci moom ne ko moo yonente bi, mu gëm ko, wala imma da doon gént jaawale kook dëgg, wala imma da koo créé. Ñett yi moo mën a am. Ndax alquran lu dafa leer, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasun. Alquran nee na ku dee doo dekki ba keroog yawmal qiyaam. Lii la Yàlla wax, muy yonente bi, muy keneen ak keneen. Léegi nag xoolal salaatul fatih boobu ñu ne moo gën alquran, ak salaatul fatih tey fu ñu ko teg, ak tijaan yi fu ñu ko teg. Ana preuve salaatul fatih ci alquran ak sunna? Amul de. Waaye cheikh moo ne yonente bi moo jug ci bàmmeelam, moo ñëw ci man feeñu ma. Ah, par force nag ñu ne dañoo war a gëm cheikh. Benn cheikh moo wax de, benn cheikh. Ñu bàyyi alquran ak sunna, lu yonente bi salaa sallam wax ni bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Avant muy faatu mu ne ñaar yi diina ji mat na, al yawma akmaltu, diina ji mat na, mat na, dara du ci dollee ko. Yonente bi jógee ba 10e siècle, benn waaye ñëw ne diina ji am na lu ci manqué, lu ñuy wax salaatul faatihi, soo ko wirdee moo gën nga jàng alquran 6000 fois. Boo ko wirdee defal lu la neex ci bàkkaar. Ne loolu diine la. Diine jooju fan la jóge? Yàlla wax ko ci alquran. Yonente bi ba muy dund ak saxaaba yi waxu ko. Benn waay daal bu ñuy wax cheikh nee na yonente bi moo jóge ci bàmmeelam fëkk ñëw fekk ma ba fu ma toog ne ma ko am. Tijaan yi fii la ñu basé seen diine, fii la, fii la. Màkka gëmuñu tijaan. Màkka 100% yi Màkka amul tijaan. Iran amul tijaan. Égypte bëriwul tijaan. Tijaan xam fa la bëri? Ay Maroc, ay Nigéria, Sénégal, foofu la bëri. Mais xoolal lu toll nii ci diine. Non, ngeen ne lii diine la, jël ko def ko ngeneel, di ko wird, di ko wasifa fu nekk. Foo leen ko teg? Ana preuve yi? Non, benn waaye nee na yonente bi moo ñëw ci moom. Léegi ñu war a bàyyi alquran, ñu war a bàyyi sunna. Mais mbokk yi, nañu xalaat tuuti, nañu réfléchir, mais nañu ubbi suñu xel tuuti. Mais nañu xalaat, bu nit ñi waxee ngeen saaga, bu nit ñi waxee ngeen kii, mais tamit wax ji du neex benn instant, non, mënul neex nag. Wax ji mënul neex, parce que lu mel nii soo koy wax, mais mënul neex. Soo koy décortiquer, soo koy tontu, mënul neex. Tijaan yi fii lañ teg seen diina, lii mooy seen base tarixa. Salaatul fatih bu ñuy wax ni moo gën alquran, salaatul fatih nee nañ ku ko wird benn yoon defal lu la neex ci bakkaar, ndax salaatul fatih moo koy faxas. Mais dégg ngeen benn sëriñ bu mag, xam nga lan la wax? Nee na salaatul fatih boo ko wirdee keneen di jaamu Yàlla, yow boo wirdee salaatul fatih keneen toog fee di jaamu Yàlla, yow dañuy jël yow sa wirdu, yow mi wirdu salaatul fatih, yow nga tëdd nelaw, Kee nekk ca ajag-jag boobu di jaamu Yàlla, dañuy jël jaamu Yàllaam yépp jox la ko. Kooku ko wax moom mooy Serigne Mansour. Bon, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Mais ma tegal leen ko parce que preuve moom bu amul rek du baax. Parce que mun ngeen ne non, non, lii amul preuve, lii karab karab dugg na fii, génn fii, mais ma jox leen preuve quoi. Yaakaar naa moom moo ko wax, Serigne Mansour moom moo wax loolu. Ah, maa ngi koy wër nii su ma juumul. Serigne Mansour moo ko wax. Ah, Yàlla ko Yàlla yërëm, moom faatu na quoi. Waaw, xëy na da ko waxee ci ñàkk xam wala ci xaal. Fan laa ko gisoon? Yaakaar naa Watawasaw laa ko gisoon wala Leeral Diine, je ne sais pas. Mais ma tuuti rek ma génne leen vidéo Serigne Mansour bi quoi, fu mu waxee loolu. Xamatuma ndax Watawasaw laa ko gisee woon wala Leeral Diine, je ne sais plus. Voilà, muy nii. Déglu leen Serigne Mansour, déglu leen Serigne Mansour bu baax. Déglu leen.
Jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bi, julli timis, julli timis, di julli, di julli, di werd, di werd, di julli, di julli, di werd, di werd, ba fajar, ba fajar. Yàlla ni malaaka mi, nee Yàlla ni malaaka mi, seetal ma waa ji lu mu doon def, lu mu toll. Seetal ma waa jooju lu mu doon def, lu mu toll. Ñu 100 000 de. Nee na ah, 100 000 de. Wala 900, wala 900 ci tuyaaba. Ci tuyaaba. Jot na koo def. Jot na ko def. Yàlla ni kon nag. Yàlla ni kon nag. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Te jël ci benn. Te jël ci benn. Jox ko mu ñami bëtam. Jox ko mu ñamu bëtam. Sama maam ni. Nee sama maam. Lii ma wax ci wolof. Lii ma wax ci wolof. Wa aamil aji jëf. Wa aamil aji jëf. Lillaahi ngir Yàlla. Lillaahi ngir Yàlla. Ay bu mu ci jëf.
Ok, ma tegaat ko une deuxième fois.
Te jël ci benn. Te jël ci benn. Jox ko mu ñami bëtam. Jox ko mu ñamu bëtam. Sama maam ni. Di nelaw di xandoor. Di nelaw di xandoor. Jaamu Yàlla bi. Jaamu Yàlla bi. Julli timis. Julli timis. Di julli. Di julli. Di werd. Di werd. Di julli. Di julli. Di werd. Di werd. Ba fajar. Ba fajar. Yàlla ni malaaka mi. Nee Yàlla ni malaaka mi. Seetal ma waa ji lu mu doon def, lu mu toll. Seetal ma waa jooju lu mu doon def, lu mu toll. Ñu 100 000 de. Nee na ah, 100 000 de. Wala 900. Wala 900 ci tuyaaba. Ci tuyaaba. Jot na koo def. Jot na ko def. Yàlla ni kon nag. Yàlla ni kon nag. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Te jël ci benn. Te jël ci benn. Jox ko mu ñami bëtam. Jox ko mu ñamu bëtam.
Waaw. Nee na, yaakaar na dégg ngeen ko. Nee na taalibe beneen, benn waay day toog fee di jaamu Yàlla. Benn waay day toog fee di jaamu Yàlla, di julli, di fanaanee julli, di fanaanee jaamu Yàlla. Yàlla ne ko: "Xoolal kooku ñaata la jot a def." Mu ne ko: "Def na kat luy tolloog xaw ma 100 000 ak ñaata tiyaaba." Mu ne: "Jëlal kooku jaamu Yàlla bu mu jox, nga joxal ma ko taalibe tijaan bee di nelaw, te nga jël ci benn jox ko waa ji doon jaamu Yàlla, waa ji nga xam ne moom moom jëf yi, jëlal benn nga jox ko ci muy ñamu bëtam." Dégg ngeen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji, mbokk yi? Ku wax lii mooy borom daara ji, ah, moo wax lii. Waaw, moom comme que taalibe tijaan la, day wirdu salaatul faatiha rek. Moom na Tafa Mbay mii moom fanaanee jaamu Yàlla. Man taalibe tijaan bi may tëdd di xandoor. Tafa Mbay mais fanaanee jaamu Yàlla, moom fanaanee jaamu Yàlla, di julli, di xiyaam, di def lu nekk. Mu ne jëlal la Tafa Mbay jot a jaamu Yàlla. Mu ne ko malaaka bi: "Xoolal ñaata la." Malaaka bi ne ko: "Ah, li mu jot a jaamu Yàlla de mën na ay 800 tiyaaba ak nangam." Mu ne jël ko nga jox ko taalibe tijaan bee di nelaw, ndax day wirdu salaatul faatihi. Te nga jël benn jox ko moom mi fanaanee jaamu Yàlla, jëlal benn rek nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Xoolal lii rek. Moo tax tarixa, sa waay, tarixa boo xool rek, boo ne bii moo tane, da ngay juum. Bul dogg ne tarixa bii moo tane lii, da ngay juum. Soo ko defee rek da ngay juum, ndax foo dem fekk fa yu gën a garaaw yu seeni morom def. Lii de mooy salaatul faatiha. Fii lañ teg salaatul faatiha. Léegi lii fan lañ ko teg? Fan lañ teg lii? Mooy wax ji bu wax ni fan la ko teg? Mooy Ku nekkul taalibe tijaan moom fanaanee jaamu Yàlla, fanaanee julli, am ay tiyaabu tolleeg 800 rek nangam, dañuy jël tiyaabaam daal di koy jox taalibe tijaan bii nga xam ne moom day wirdu salaatul faatihi, parce que juste rek day wirdu salaatul faatihi. Ñu jël benn rek jox ci waajee muy ñamu bëtam. Fan la ko teg? Fu mu ko teg mooy Cheikh Tidiane moo ne yonente bi moo ñëw ci man ne ma am wirdu salaatul faatihi mu ngi nii. Du alquran, du sunna, amul kenn ku ko fekkee, Cheikh rek moo ñëw expliqué. Foofu daal lañ ko teg. Mabb nag, mabb mboolee mi jaamu Yàlla nag, ne léegi Yàlla day tooñ. Moom waxam mooy Yàlla day tooñ, mooy Yàlla maanduwul. Waxu sëriñ bi mooy Yàlla maanduwul. Waaw, mooy Yàlla daal Sàmba mee day fanaanee jaamu Yàlla, di julli ngir Yàlla. Ibra male taalibe Cheikh la tëdd, Yàlla jël la Sàmba jaamu woon Yàlla daal di koy jox Ibra, parce que juste rek Ibra moom day wirdu salaatul faatihi. Ku wax ngeen bëgg a dee. C'est la réalité, lii réalité la, lii moo am. Voilà, lii mooy tarixa tijaan. Dégg ngeen ko léegi, analyser la. Bu fekkee yéen doole ay fanatique, doole parparloo, mais analyser leen ak seen bopp, ngeen xool sëriñ bi lu wax, est-ce que yow na maana? Duñ ko wax jamais. Lii mooy tarixa, du leneen. Boo la gisee ñuy wax bés bu nekk ngeen ñuy saagaak di kiiw ak ñii, la ñu jàpp moo fondewul fenn. Ñii Yàlla ci boppam la ñuy neenal, yonente bi ci boppam la ñuy neenal, jaamu Yàlla ci boppam la ñuy neenal. Ñii Yàlla boppam lañ njëkk a jam. Yàlla lañ ne maanduwul, dañ ne Yàlla wax bu wax ne moom mooy al adl, moom mooy ku maandu. Ñu ne Yàlla maanduwul de, parce que Yàlla keneen day jaamu Yàlla, mu jël jaamu Yàlla am jox ko keneen kuy nelaw, parce que juste kooku day wirdu salaatul faatihi. Yàlla ci boppam lañ njëkk a jam. Lii mooy lu ñuy dénoncer de bés bu nekk. Lii ngeen ñuy attaqué, da ngeen xamadi, amoo leen yar, da ngeen bëgg indi fitna, da ngeen nangam. Léegi ñoom indiwuñu fitna, ñoom ñi nga xamante ni ñoom kay jaamu Yàlla moom fanaanee jaamu Yàlla, kooku jaamu Yàlla dañ koy récupérer jox ko seen benn taalibe bu wirdu. Ñoom moom indiwuñu fitna, ñoom créé wuñu fitna, waaye ka leen di tontu, kay leeral wax ji noonu, moom mooy créé fitna quoi. Mais ban dëkk lañ nekk? La ilaha illallah. Waaw, nee na oustaz ani mbaxane bi. Moo xam rek dafa am na dëkk yooyu nekk moom da ngay mel na ñuy mel rek. Ibnu Usaymin rahimahullah, benn borom xam mag, nee na dëkk bu ne soo fa demee del solo nañuy solo, bu fekkee nañuy solo araamul. Loolu moo gën a nekk xikma quoi. Xam nga yenn dëkk Europe yi dafa gën di sol ay koppati, sol ay yenn yére saoudien yi. Des fois da ngay xarib, dañ lay xool quoi. Des fois yére yooyu su ma ko solee nii dem juma, fu ma tourné bët yi dañ lay xool a xool a xool ba nga xamante ni. Moo des fois day ànd ak sagesse. Dëkk bu nekk nañuy solo rek nga solo noonu, bu fekkee colin bi xaraamul quoi. Te man xam nga Ibnu Usaymin moom, man ci wàllu fiq mooy ki nga xam ni man moom laay dellu ci lu bare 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 bare. Comme booy xool mu ngi noonu. Léegi ñu ñëw ci sàmm jikko yi, ànd sàmm jikko yi. Ànd sàmm jikko yi jógaan nañ, nee na ñooy dañuy xeex góor jigéen. Ok, góor jigéen lu ñu war a xeex la. Góor jigéen lu bon la. Góor jigéen islaam da koo ŋàññi. Góor jigéen islaam da ko bonal. Loolu kenn werante wu ci, islaam da koo bonal.